شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه أهل الوفاء ومن اقتفى آثارهم بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu seen xadis du jour, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak muccule. Fa tabaarakallaahu, seen xadis du jour tey, Abi Bakrata radiyallahu anhu moo ko nettali, mu jógee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi di wax ci jigéen ndax war naa jiite yenn mbir yu mag yi, lu mel ni li xew Sénégal, ñu jël jigéen def ko mu nekk premier ministre. Ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama njàngaleem la wala déet? Ndax njàngaleem maye na jigéen ñu fal ko mu doon premier ministre, wala ci biir njàngaleem mën nañ cee fekk loo xam ni day safaanoog loolu, maanaam daf koy tere? Loolu mooy doon xadis du jour tey. Xadis bi, Abi Bakrata dafa nettali ne lama ballaga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, lama ballaga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama anna ahla Farisa qad malaku alayhim binta Kisra, qaala: lan yufliha qawmun wallaw amrahum imra'atan. Rawaahu al-Buxaari wannasaa'i. Abi Bakrata nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi Kisra génnee àdduna, bi Kisra génnee àdduna, nga xam ne moom lañ doon wooyee Abdawis, mu nekkoon buuru waa Faris. Bi mu génnee àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot xibaaru doomam ju jigéen moo ko wuutu. Doomam ju jigéen lanu fal mu wuutu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa yëkkati kàddu ne: ah, buur bu faatu di góor, doomam ju jigéen wuutu ko, lan yufliha, du texe, lan yufliha, du réussir, xawmun, population boo xam ni, xawmun, réew moo xam ni, xawmun, gouvernement boo xam ni, wallaw, méngoo na, amrahum, seen mbir, imraatan, jigéen. Bépp état boo xam ne jigéen moo nekk ca bopp ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xolu ñam jiite du sedd. Texe la tudd, du texe. Texe, xam nga buñ ko waxee mooy nit ki kontaan na, lam doon wut am na ko, xolam féex na, bég na, loolu mooy texe. Yonent bi nag nee na bépp gouvernement boo xam ni ka nekk ca bopp gouvernement ba jigéen la, nee na ñooñu seen xol du sedd, xolu population ba du sedd.
Ay nattu mën naa dal ci seen kaw ngir ñàkk texe. Loolu Yonent bee ko jàngale. Te am na njiitu réew mu fi nekkoon, bu ñu delluwaatee ginnaaw histoire ñu jàngat, faloon na premier ministre bu jigéen. Njiitu réew mi nekkoon Sénégal jóge fi, kii fi ne wuutu ko, faloon na 2002 premier ministre bu jigéen. Premier ministre bu jigéen ba mu faloo, bokk na ci nattu yi gën a rëy yi dal ci Sénégal. Ci paluk premier ministre bu jigéen boobu la dalee ci Sénégal, muy suuxuk bato la Joola. Muy suuxuk bato la Joola, nga xam ne démb ci alxames ji moo nekk bis bi nga xam ne lañ doon fàttaliku suuxuk bato la Joola, mu am 11 at. Bi bato bi di suux, jigéen moo nekk ci bopp gouvernement bi, moom lañ faloon. Loolu ñu waroon cee jàngee leçon ci Yenent bi lu mu wax ni état boo xam ne jigéen a nekk ca bopp ba du réussir, du dem, du nu am mukk la nu bëgg. Ñu waroon cee jàngee loolu ba mooy tandiku jël lu toll ni premier ministre di ko fal mu nekk jigéen. Mais jàngewuñ ci dara ba nguur gu bees gi ñëw, ñoom itamit ñu tollanti la amoon, jëlaat premier ministre bu jigéen fal ko. Lan la Sénégal di dund gannaaw bi biñ ko falee? Dogalu Yàlla bu nekk dafa am sabab. Lu am Yàlla moo ko dogal. Nit ki dee ñu fetal ko, Yàlla moo dogal deem, mais fetal mooy sabab gi. Biñ ko falee ak léegi tamit réew mi mi ngi dund tolof tolof yoo xam ne nii Sénégal gëj na koo dund ci ñàkk ndox. Lu mat 15 fan nit ñi di toltolaan. Boo génnee ci mbedd Dakar yi ba gis mag ak ndaw, góor ak jigéen, sa yaram day daw ngir ñàkkum ndox mi nekk ci dëkk bi. Bis bu nekk SDE, SONES joxe xibaaru bis sàngam ndox dana ñëw, furaas dallu xëddeen. Ministre bi dénk wàllu ndox mi def conférence de presse ne talaata ni ki mardi bi weesu ca fajar ca suba la waxoon ne ndox mi dana ñëw, ba tey ba biig ba démb gisuñu dara. Yooyu yépp di firndeel waxu Yenent bi mu waxoon ne bopp gouvernement bu ca jigéen nekkee jafe-jafe am. Jafe-jafe bi moom lañ Sénégal di dund fi mu toll nii. Kon bu fekkee ne gëm nañ waxu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen mën nañ ko fal mu nekk directeur général, mën na nekk ministre bu yor wàllu santé, mën na nekk ministre bi yor wàllu yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye lu toll ne premier ministre, nga xam ni gouvernement bi yépp yow lañ ko dénk, yaa nekk ca bopp ba, loolu góor lañ ko war a fal, waaye jigéen waruñ ko ko fal. Buñ jëlee jigéen fal ko mu jiitu góor ñi rek, saret jiitu na fas, te saret bu jiitoo fas këpp xaj na ci. Kon xadis di zuuru tey bi, liñ ci mën a jàngee mooy Yenent bi nee na du texe mukk population boo xam ni, du texe mukk gouvernement boo xam ni kañu fal mu nekk ca bopp ba jigéen la. Xadis bi nag du sunu wax, waxu Yenent bi la. Ku ko bëgg a vérifier, demal nga ubbi Sayul Buxaari, téere bi gën a wér gannaaw Alquran, umma bi ñu bari dëppoo ci. Xadis 4425 danga ko fa fekk. Sunan bu Imam Nasaa'i, tome 8, page 227, xadis bi ma nga fa, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Boo demee ci boroom xam-xam yi ubbee di leeral xadis yi Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, boo jëlee 100 boroom xam-xam, 98 yeeg yépp ànd nañu dëppoo ne gouvernement jigéen du ko jiiti. Jëlale nañ mu nekk président de la République ba, loolu jëlale nañ ko, waaye mu doon premier ministre, ndomba tànk yu mag yooyu jigéen du ko jiite. Ñu ne jigéen mën na jiite loo xam ne wilaayatul xaas la, lu jëm ci wàllu privé, loo xam ne benn secteur la, mën na ko jiite. Waaye loo xam ne nag dafa ëmb secteur yépp, ñu war a jël kenn mu nekk njiitu njiit yi, loolu kooku góor lay doon, waaye du doon jigéen. Loolu mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo bëggee lu la ci leeraat ci gëstu yi nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi di ubbee di leeral, boo demee ci lajnatu daaima, nga xam ne benn kuréel la buy faral di def ubbee, kuy dugg ci internet bi da nga gis seeni ubbee di ay boroom xam-xam yu bari yu dajaloo seeni ubbee, ku mel ne Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz, Abdurazaq Afiqi wala Afifi, a Cheikh Abdullahi ibnul Ghadiyaan, Ubbee nañ leeral ci wàllu googu, wane ne jigéen yenn pal yu mag yi kenn du ko ko fal. Du xeebeel ci lislaam, waxuñ jigéen du jiite dara, waaye lu toll ne premier ministre góor lay doon, waaye du doon jigéen. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Bu fekkee njiitu réew mi am na nopp yuy dégg kàddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na rectifier erreur boobu, ndax erreur laa ko jàppee man, ndax yonent bi moo ko wax. La nga dégg borom xam-xam yu layoo, waaw, yonent bi waxoon na na ngeen jëlee seen genn wàllu diine ci xale bu jigéen bu xonq bee ñu ne Aïcha la doon wax. Loolu Xaafis Ibn Xajar nee na gisuma ko ci benn téere sunna ñu ne loolu yonent bi moo ko wax. Benn téere rek nee na laa ko gis bu Ibnu Asir, te indilu ko benn wéeruwaay ne ci yonent bi la jógee. Loolu borom xam-xam yi critiqué nañ ko, ne yonent bi waxul ne na ngeen jëlee seen genn wàllu diine ci Sayyidatuna Aïcha, waxu ko. Ba nit di layal ki jiite gouvernement bi di ko layalee waxu wax jooju ñu wax ne yonent bee ko wax, te Ibnu Xajar ne loolu gisu ko ci benn téere sunna ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon loolu du lay, loolu du lay pour mën a dëgëral jigéen mën na doon premier ministre, du lay. Kuy uti lay util beneen lay. Hadis bi moom wér na cëng, kenn mënu ko dàq. Léeg-léeg féministes yi nekk ci biir lislaam danañ jël hadis bi jéem ci indi ay commentaire di ko dàq dàqulu, mais hadis bu wér la, mi ngi ci Sahih Buxaari, Abi Bakrata kenn jamu ko, téere bi mbim nekk muy Sahih Buxaari kenn jamu ko, hadis bi kenn jamu ko, wér na cëng. Bopp gouvernement daal góor a cay ne, waaye du doon jigéen. Premier ministre ci réewum jullit góor lay doon, waaye du doon jigéen. Loolu la xadiisu tey bi di jàngale, lan yufliha qawmun wallaw amrahum ra'atan. Yenent bi nee du texe mukk xeet woo xam ne ka jiite di doxal seeni mbir kooku jigéen la. Góor moo war a jiitu, jigéen topp ca. Bopp gouvernement nañ fal premier ministre mu nekk góor, yeneen ministre yi nag mën nañoo doon jigéen, waaye premier ministre bu jigéen tolof tolof rek, nattu rek, jafe-jafe rek, jafe-jafe yi ñuy dund ci gannaaw buñ ko falee ba léegi kenn mënu laa wax nu mu toll. Yàllaa ki dogalam, waaye dogal bu nekk am na lu ko sabab. Lii moo nekkoon seen xadis di jour. Waxtu wi gàtt gu mu gàtt moo tax yaataluñ ci lii ñu wax nii, waaye mënoon nañ cee gën a yaatal. Woo nañ ay journal wax leen ko, nañ ko wax njiitu réew mi dégg ko. Bopp gouvernement bi dafa teg góor bañ faa teg jigéen. Yàlla na Yàlla def mu dégg waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfe ko ngir jàmm am ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla def. Mu nekkoon seen xadis du jour ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Ba subaak jàmm insha allahu taala ci beneen xadis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.